Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yi yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ndoyeen TV, capital faydu bi.
الملائكة عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تدعون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. كأنه ولي حليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما خلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar Seck. Jërëjëf Babacar Seck. Macha Allah, ñu ngi dalal al oustaz Aliou Diabo, dëkk fee si Ndiabo, nga xam ne tëccee maat bi.
Bëgg a génne résultat wu année bii ñu ne, te mooy 2021 2022. Léegi lim bi ci année bii ñu nekk mu ngi toll ci 303. Li bokk ci ixtibaaraat yi 287. 16 ñoo bokkul. Li ci admet mu ngi toll ci 265. Soo xoolee nag pourcentage bi, nisbatu miawiya bi, da ngay gis ne kon li admet, 100 boo jël, 92 yi admet nañ. Raasibuuna yi, maanaam ñi daanu, ñi ngi toll ci 22. Soo xoolee nag seen nisbatul miawi, mooy pourcentage bi, mu ngi toll ci 100 boo jël rek, 7 yi dañoo daanu. Suñ xoolee nag góor ñi ak jigéen ñi, li admis ci góor ñi mu ngi toll ci 155. Suñ xoolee góor ñi, pourcentage bi li jàlla mu ngi toll ci 100 boo jël, 95 jàll nañ. Buñ xoolee li raasib ci góor ñi, juróom-ñaar lañ. Kon da ngay gis ne 100 boo jël rek, 40 yi ñoo fa daanu. Li admet ci jigéen ñi mu ngi toll ci 112. Soo xoolee ci nisbatul miawi bi, da ngay gis ne kon li jàlla 80 nit la ak juróom-ñaar. 100 boo jël rek, 87 ya jàll ak juróom-ñett ya jàll nañ. Raasibuuna yi ci nisbatul miawi yi 10 la ak juróom.
Gisoo départ na. Léegi li may wax ne gis nga ko arrêté.
Boo xoolee nag ci nisbatul miawi bi, 100 boo jël rek, 11 ñoom ñoo fa daanu.
Léegi soo paree.
Ñi seetlu fii tuuti ci góor ñi ak jigéen ñi, dañuy gis ne jàll góor ñi kon moo gën fuuf bu jigéen ñi, ndax 100 boo jël ci góor ñi, la ca daanu juróom-ñaar la. Bu dee ne jigéen ñi nag, 100 boo jël, 11 ñoo fa daanu. Ñi dem ci classe yi, seen lim, safu saani al ibtidaa yi, Seen lim 23. La ca bokk 21. Ñaar ñoo fa bokkul. Ña ca anme 18. Kon ñett ñoo fa daanu. Léegi nag dañuy tudd fukk yu njëkk yi rek, tudd ñi daanu. Ku déggul ca tur nga xam ne adme nga. Ka ca raw mooy Mariama Cissé. Mariama Cissé su fi nekkee na ñëw jël si kadoom. Raqmu waahid Kër Bakary. Kanne Touré, yaa Kanne Touré umul maat bu gàmmu moo koy jox kadoom. Ñaareel bi Bachirou Cissé. Ñetteel bi Adja Lo. Ñeenteel bi Mambay Kebe. Juróomeel bi Imam Hassan Ndiaye. Juróom benneel bi Ahmad Kebe. Juróom ñaareel bi Modou Kebe. Juróom ñetteel bi Imam Babulo. Juróom ñeenteel bi Koura Gueye. Fukkeel bi Aïssa Thioune. Xatul Ahmar ñii ñoo fa daanu: Ibrahima Cissé, Robiyetu Ba, Mbay Kebe. Safu salis al ibtidaai, seen lim mu ngi toll ci 80. Li bokkoon ci ixtibaar bi 77, ñett ñoo fa bokkutoon. La ca anme 74, ñett ñoo fa daanu. Ka ca raw mooy Mambay Gay. Su fi nekkee na jël si kadoom. Mambay Gay Kabir, raqmu julus saba. Na ñëw ci Oustaz Thiam mu jox ko kadoom. Ñaareel bi Alhaaji Basiru Diallo. Ñetteel bi Babacar Niass. Ñeenteel bi Osman Thioune. Juróomeel bi Faris Soxna. Juróom benneel bi Modou Gueye. Juróom ñaareel bi Moo Touré. Juróom ñetteel bi Rahmatulaay Thiam. Juróom ñeenteel bi Mariam Cissé. Fukkeel bi Xoraja Fall. Xatul Ahmar ñi ñoo fa daanu: Mariama Diop, Mam Diarra Gueye, Saloum Cissé. Safu rabia al ibtidaai, seen lim mu ngi toll ci 59. Ñoom ñëpp bokkoon nañ ci ixtibaaraat yi. La ca anme mu ngi toll ci 53, juróom benn ñoo fa daanu. Ka ca raw mooy Cheikh Mahi Seck. Cheikh Mahi Seck su fi nekkee na jël si kadoom. Na ñëw ci mudir mu jox ko kadam Oustaz Jibi. Ñaareel bi Abdoulaye Seck. Ñetteel bi Adama Kebe. Ñeenteel bi Mam Baye Mor Cissé. Juróomeel bi Keba Gueye. Juróom benneel bi Fatimatu Ndaw. Juróom ñaareel bi Hadi Kebe. Juróom ñetteel bi Hawa Sarr. Juróom ñeenteel bi Mouhamad Ndiaye. Fukkeel bi Mbaaya Gaye. Arrasibuna ñii ñoo fa daanu: Fatimatu Thiam, Anca Ndaw, Aminatu Ñang, Jaynaba Diallo, Ami Cissé, Adama Thiam. Safu xaamis al ibtidaai, seen lim mu ngi toll ci 45. 42 ñoo bokkoon ci ixtibaaraat yi, ñett ñoo fa bokkutoon. La ca anme 37, juróom ñoo fa daanu, juróom ñoo fa daanu. Ka ca raw mooy Abdoulaye Jonn. Abdoulaye Jonn su ñëwee na jël si kadoom ci al imam Babulo. Ñaareel bi Cheikh Tidiane Ndaw. Ñetteel bi Mamour Gueye. Ñeenteel bi Chérif Darame. Juróomeel bi Jim Ndiaye. Juróom benneel bi Halimatu Fall. Juróom ñaareel bi Cheikh Ba. Juróom ñetteel bi Haram Kebe. Juróom ñeenteel bi Fatimatu Gaye. Fatimatu Gaye raqmu julus 22. Hashiran Xoraja Xoja Coy. Xatul Ahmar ñi ñoo fa daanu: Rahmatulaay Ñang, Moussa Dem, Basindo, Roqiyatu Ba, Fatimatu Gay. Safu sadis al ibtidaai, seen lim mu ngi toll ci 24. Ñi bokk ci ixtibaar bi 22, kon ñaar ñoo fa bokkutoon. La ca anme mu ngi toll ci 19, ñaar ñoo fa daanu. Ka ca raaw mooy Maam Yacine Diop. Maam Yacine Diop su fi nekkee na jël si kadoom.
Umul Maan moo koy jox kadoom, yaa Soxna Njaay. Ñaareel bi Fatou Cissé, raqmu julu isnayni. Ñetteel bi Moussa Cissé. Ñeenteel bi Alpha Sow. Juróomeel bi Paseni Cissé. Juróom benneel bi Modou Touré. Juróom ñaareel bi Omar Seck. Juróom ñetteel bi Hassan Touré. Juróom ñeenteel bi Aïchatou Ndiaye. Fukkeel bi Alaaji Souley Seck. Xatul Ahmar ñii ñoo fa daanu: Aïssa Diallo, Salih Cissé. Kon pare nañ ci marhala ibtidaaiya bi.
Kebe naari la Kebe.
Yaa Soxna Njaay mu jox ko kadoom. Maam Yacine Diop, safu sadis al ibtidaai. Ñii dem ci awal i'daadi, seen lim mu ngi toll ci 30. Ñi bokkoon ci ixtibaaraat yi 27, ñett ñoo bokkutoon. La ca anme 26, la ca rasib kenn moo fa rasib. Kafaraw mooy Hawa Seck. Hawa Seck su fi nekkee na jël si kadoom. Oustaz Yafar Diagne na ko jox kadoom. Saniyan, ñaareel bi Abdoulaye Kebe, ñetteel bi Yoro Cuun, ñeenteel bi Alhaji Diallo, juróomeel bi Mouhamad Cissé, juróom benneel bi Moussa Cuun, juróom ñaareel bi Moussa Salla, juróom ñetteel bi Moussa Gueye, juróom ñeenteel bi Demba Ba, fukkeel bi Aïssatou Cissé. Xatul Ahmar kenn fa daanu mooy Rahmatulaay Ba. Safu salis al ibtidai, sani al i'dadi, seen lim mu ngi toll ci 18. Ñoom ñëpp bokkoon nañ ci ixtibaaraat yi. La ca anme 16, ñaar ñoo fa daanu. Ka ca raw mooy Roqiyatu Ñang, su fi nekkee na jël si kadoom. Maam Kojo moo koy jox kadoom. Ñaareel bi Daawuda Ndaw, ñetteel bi Moustapha Cissé, ñeenteel bi Omar Ndaw, juróomeel bi Birane Diallo, juróom benneel bi Moussa Sow, juróom ñaareel bi Ahmad Ba, juróom ñetteel bi Alhaji Touré, juróom ñeenteel bi Aboubacar Ba, fukkeel bi Mayta Kebe. Xatul Ahmar kon ñi ñoo fa daanu: Hawa Fall, Halimatu Cissé. Safu salis al i'dadi, seen li mu ngi toll ci 13. Ñi bokkoon ci ixtibaaraat yi 11, ñaar ñoo fa bokkutoon. La ca anme mu ngi toll ci 11. Kon ñoom ñëpp anme nañ. Ka ca raw mooy Ousseynou Maroon ak Babacar Nget, ñoom ñaar ñoo ex ko ci premier bi. Ñëw leen ñu jox leen seen cadeau. Masul Alaaji Mbooj moo leen di jox seen cadeau ak Masul. Waaw, jox leen ko. Masul Mbooj na ko jox cadeau, na leen jox seen cadeau. Ousseynou Maroon, Babacar Nget. Ñaare waa dañoo mu karar. Ousseynou Maroon moo fa jël premier, moo Babacar Nget. Ñëw leen yéen ñaar ñëpp ci biir, Masul Mboo jox leen seen cadeau. Dañoo témboo. Ñetteel bi mooy Baabu Njaay, ñeenteel bi Soxna Ba, juróomeel bi Abdul Ahad Lo, juróom benneel bi Mouhamad Cissé, juróom ñaareel bi Cheikh Tidiane Gueye, juróom ñetteel bi Babacar Cissé, juróom ñeenteel bi Alhaji Moussa Ba, fukkeel bi Magay Lo. Safu rabia al i'dadi, seen lim 11, 10 yi ñoo bokkoon ci ixtibaaraat yi, kon kenn fa bokkutoon, 10 yi yëpp jàll nañ. Kaca raw mooy Ibrahim Loum, Su fi nekkee ne jël si kadoom, Masul Omar Sow, masulu gàmmo, moom moo koy jox kadoom. Ñaareel bi Weli Cissé, ñetteel bi Yoro Diallo, ñeenteel bi Keba Ba, juróomeel bi Ousmane Thioune, juróom-benneel bi Bara Diabo, juróom-ñaareel bi Ahmad Kebe, juróom-ñetteel bi Abdoul Ahad Lo, juróom-ñeenteel bi Mariama Gaye, fukkeel bi Babou Seck. Léegi bu ñu demee ci awalul awaili, maanaam awali yëpp nu ñu rawante, kaca raw mooy Abdoulaye Jonn bi nekk xaamis al ibtidaai. Amaan na beneen kado. Ñëwal ci sëñ Xaali yu Jaabo mu jox la sa kado. Abdoulaye Jonn moo raw ci maat bi, awal yi yëpp moo ci raw, moo ci gën a baax num jàllee daaw ak ren. Monsieur Souare wala oustaz Souare mi nekkoon ak ñun daaw moo ko fayal ren, ndek effort boobu mu def ci njàngam mu rafet, macha Allah, jëlaat na ko ren. Ki ci tegu nag mooy Mame Baye Gaye safu salis al ibtidaai. Ñetteel bi mooy Mariama Cissé saani ibtidaai. Ñeenteel bi Ibrahima Loum rabia adadi. Juróomeel bi Ndey Hawa Seck awal i'dadi. Juróom benneel bi Cheikh May Seck rabia adadi. Juróom ñaareel bi Maam Yacine Diop sadis ibtidaai. Juróom ñetteel bi Roqiyatu Ñang saani adadi. Juróom ñeenteel bi mooy ñaar ñi egg ko noonu, muy Babacar Nget Ousseynou Maroon. Kon noonu la awali rawante. Jaay satul idaara, kadoob idaara bi kon dañ ko tënk ci ñetti point. Point bu njëkk bi mooy respecté ustaas yi ci li ñuy digle ak li ñuy tere, mucc ci problème yi nga xamante ni day am ci maat bi, ñàkk a tardé ak di wax arabe wala français. Ñeenti point yooyu ci lañ ko tënk. Biñ déparé nag, classe bu nekk rek am na ko présenté wu. Bu ñëwee saani ibtidaa yi, Osman Thioune moo présenté wu. Bu ñëwee salis ibtidaa yi, Maam Jaara Jaawo moo présenté wu. Bu ñëwee rabia ibtidaa yi, Keba Gueye moo présenté wu. Suñ ñëwee xaamis ibtidaa yi, Cheikh Tidiane Ndaw moo présenté wu. Suñ ñëwee sadis ibtidaa yi, Maam Yacine Diop moo présenté wu. Suñ ñëwee awal i'daadi, Ndey Hawa Seck moo présenté wu. Suñ ñëwee saani i'daadi, Aboubacar Ba moo présenté wu. Su ñëwee nag salis i'daadi, Cheikh Tidiane Gaye moo fa présenté wu. Buñ xoolee bu ñëwee ba raabe i'daadi, Keba Ba moo fa présenté wu. Bu ñëwee ci tomb bi njëkk bi mooy respecté ustaas yi, ñoom ñëpp am nañ ca pëlam yi, am nañ ca liñ doon laaj te mooy ashara. Bi ñëwee nag ci mucc ci problème yi, kadaalika ñoom ñëpp am nañ ci ashara, kenn amut ci problème. Bu ñëwee ci taaqur nag, da ngay gis ne Cheikh Tidiane moom tardé na benn yoon, Keba Ba tardé na benn yoon, Keba Gaye tardé na ñaari tardé, benn bi sàggan la, benn bi ngant la. Suñ demee ci Ndey Hawa Seck noonu, tardé na benn yoon, benn bi sàggan la, benn bi ngant la. Naka noonu Cheikh Tidiane Gueye. Aboubacar Ba nag moom it tardé na ñaari ngant ak benn boo xamante ne tayeef la. Kon Maam Yacine moo am ci adamu taaqur, moom daggut benn yoon warax, ak Ousmane Thioune saani ibtidaa yi ak Maam Jaara Jaawo salis ibtidaa yi. Buñ demee ci takalumu luxatul arabiya nag, ñoom ñëpp yi nag am nañ ci ashara. Kon daal ñett ñoo egse ko ci jaayisatul idaara bi ren.
Muy Maam Yaasin Diop, Osman Thioune, Maam Jaara Jaawo. Léegi nag loolu il faut ñu tàqale ko. Ni ñu ko tàqalee mooy dañoo dem ca note ya, note ixtibaaraat yi, ñu seet ko ca ëppale rek ñu jox ko ko. Bañ demee fekk nañ ne ñett ñooñu Maam Yaasin moo fa ëppale note sadis ibtidaa yi, kon moo jël jaay sa su idaara bi ren. Maam Yaasin Diop su fi nekkee na jël si cadeau. Kenn ci marin yi na ñëw jël si cadeau bi jox ko ko. Aïchatou Lo. Maam Yaasin Diop na jël si cadeau bi, jaay si idaara bi. Idaara am na beneen jaay sa, mooy nawaadi salaasa yi, wàllu saqaafa te Oustaz Samba jiite ko, wàllu masrahiya Oustaz Baye Diaw jiite ko, wàllu riyaada badaniya Oustaz Omar Kebe jiite ko. Jaay sa boobu nag dafa am moom it ci point yuñ doon rawante. Kan moo gën a respecté rabitatul anchita wi ci lim tëral, ak ki ëpp xaalis bu mu dugal ci rabita boobu, ak lan koo xamante ni moo ëpp ay jalasaat yum def. Bañ ko xoolee nag ci at mi passé laa wax, te mooy 2021, ka ca jiitu mooy Riyaada, moo raw ci rabitatul anchiya année bi passé. Oustaz Omar Kebe jiite ko, idaara bi defal na ko kado, tàccu leen ko bu baax. Mudir Kunta moo koy jox kadoom, mudiru maatu gàmmo firil drapeau la firi ko. Naadi Riyada daaw ñoo gañe ci musabaqatu nawaadi yiñ doon def ci njiital Oustaz Omar Kebe ak ñoom àndatoon ci liggéey ba. Macha Allah. Macha Allah, kon loolu moo doon liggéey bi. Li ci rafet ci ñi toog la, li ci ñaaw ci man mi doon wax la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Nourou, macha Allah, si génnee résultat yi ak jàllale jaa'isatul idaara ak jàllale musabaqatu rabita, ñett yëpp. Ñett yëpp jàllale na ko. Léegi nag damaa def mu laaxaasa. Juróom-ñeenti classe moo am si mahaat bi. Juróom-ñeenti classe yooyu, ñetti première moo say jigéen, juróom benn moo say góor. Macha Allah, da waxoon nañ sa santage ba nag na góor ñi ñoo gën a rafet la njàng jigéen ñi. Bon, mu laxaasa boobu laa leen di may. Léegi nag ñu ngi jàll si muhaadar bi, ku nga xam ne mooy conférence bi. Dama ko waxtaan ak mudir, mudir na ma boo jàllale kàddu gi nga defaale taarif musarrif bi aw muhaadar bi. Wa ajastu jiddan an akuna naiban li musarrif haza saxs al jalil al qadr. Lisa atasiru jiddan, atasiru jiddan ayuha alxaadirun an arfaa kalimatan arabiyatan, li annani ariftu ala annahu yatamatta bi lugati al arabiyati fi jamii majalisihi, fi jamii muhaarasatihi. Lisa atasiru bikum li an uarrifahu bi lugati al arabiyati. Ya hujjata al ilmi, ya hujjata al ilmi, ya miskaata baldatina, ajubata al ashri, aynu al hazmi xaadirana. Ya hujjata al ilmi, ya miskaata baldatina, ajubata al asri, aynu al azmi xaadirana, samsa tawaaduci, miska al xilmi, يا صرفا متى نزلت جمال الجهل يهجرنا، فالأرض في شرف، فالأرض في شرف متى قطعت بها تنفي لها النكر والأمراض والجبنا، وما قطعت بها إلا قرصت لها، وما قطعت بها إلا قرصت لها ما ينفس أكلها عمن نحا والضنا. فكم أفدت، فكم أفدت أناسا، فكم أفدت أناسا من محاضرة تهدي بعيدا، تهدي بعيدا ومن يسلي حشاه الدنا. إنا نرحب، إنا نرحب في قلب ومنزلة، إنا نرحب في قلب ومنزلة. أسقي الحضور، أسقي الحضور، فهذا القيس، فهذا القيس يعضدنا. عنا القلوب، عنا القلوب بمن يجلي ريونتها. أنت الحكيم مدير الركب والسفنا، أنت المدير الركب والسفنا. متى نحاك حديد تنقلب، متى نحاك حديد تنقلب سهبا. جئنا نحاسا، جئنا نحاسا، فكلمنا لتسعدنا. الشمع والقلب والأرواح جملتها تستهي علوما، تستهي علوما ومن يملئ عرضنا حق قدر مقدار ياسين. إذن صاحب جغراف والتاريخ، صاحب الجغراف والتاريخ، صاحب الإنسان والمنطقة في معهد الأم، إياك نستمع يا سيد المدير أستاذ محمد حمادي شام.
Macha Allah, macha Allah, shukran.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Akaadu la usaddiqu ma asma'uhu min kalimatin rannaana. Faqad a'adta lillughati al-arabiyyati rawnaqaha wa jamalaha, wa asbaxna mutamatti'ina bil istimaa'i ilayha. Fa jazaaka allahu xayran wa xaqaqa zununaka wa ja'alaka imaman min a'immati ddiini wa imaman min a'immati hadha alwatan almahbub. Ismahu li antahizha fursatan li uqaddima azka taxiyaat ila alxaadirina, wa ashkuru allah alladi jamacani bikum fi hada alliqaa, liqaau alilmi, liqaau alislam. Fa ana masrurun bilxuduri huna, masrurun li annani laqaytu ahbaabi, wa masrurun aydan li annani talaqaytu durusan adida min hada alxafl alkarim. Fa kullu man jaakum la budda an yataallama minkum, wa hadihi mizatun min Allahi taala, fa adamakum allahu ala dalika wa baraka allahu lakum. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Dañoo aadawoo bu ñu dajee ak xale yi ci daje bu mel nii, donte ñaari baati arab la ñu barkeelu ci, ndax lan? Ngir encourager leen ci làkk bi, waaye barkeelu itam nag ci làng bu am solo bii. Ñu ngi am mbégte ak kontaante. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci jataay bi. Ni ma ko junjee ci arab, jàngee naa fi ay mbir. Bokk na ci mbir yi ma fi jàngee daal moom, xam naa ne am na lu nekk ci maat bi, am na lu nekk ci idaara bi. Sirrul xanin ilal maadi, man xam naa ne am na fi. Alxanin ilal maadi mooy lu paase sa xel di fa nekk, nga koy bëggaat di continuer.
Gis naa fi ay nit ñoo xam ne jaar nañ fi, jàngee nañ fi, waaye jàngeetuñ fi. Gis naa fi ñoo xam ne ñu ngay jàngale feneen, ñoom ñëpp ñëw nañ. Loolu nag dara la. Sas ji bi nag sas waa ngi noonu de. Suba yaay ji moo aye de. Danaa xool nag ba xam danañ màggal mag ji fàtte yaay wala déet. Suba Kaffrine moo aye. Kon ku fa mos a jaar, mos faa jàngee wala nga mos faa jàngale, na nga xam ne suba yaay ji moo aye. Koo xam ne jaaragoo fa waaye nag yaakaar nga ne bés mën naa jot nga dem fa aussi, na nga xam ne suba yaay ji moo aye. Kon ñu ngi leen di invité bu baax, di ndokkeel ñi fi teew ñëpp, jiital ci ndokkeel yooyu mudiru maat bi di Oustaz Jibi Ndiaye ak ñi ko fi nekkal, Oustaz Babacar Diawo ak ñi ci seen gannaaw. Buñ leen ndokkeelee, ñi profité ci ndokkeel tam élèves yi, raisu tulaab ak raisa bi, ñoom ñëpp. Ndokkeel masul yi, masul Mbodj, masul Kebe Seck. Vraiment li may wax ne ku fi ñëw da nga fi jàngee, dafa feeñaat foofu. Oustaz Barham Diop rahmatullahi alayhi, dama mës a dégg mu ne ba mu àndeek Baay ñu dem Chine, mu ne dañoo toog ba mu yàgg, Baay ne waxi yonent daal moo bëri secret. Mu ne ko ah, ci lan? Mu ne ko dafa wax ne sàkku leen xam-xam doonte da ngeen di dem ba Siin. Mu ne ko ba mu koy wax soriwaay moo taxoon mu koy wax, lu mu sori sori na ngeen ko uti. Mu ne waaye sirru waxi yonent da cee rax ba ku fi ñëw foog nga am loo fi jàngee. Maanaam waxu yonent moo fooree noonu. Mu ne du soriwaay bi sax, waaye ku fi ñëw foog nga am loo fi jàngee. Mu ne ma ne ko bàyyi, yow loo fi jàngee? Mu ne damaa gis ñun réew yañ bàyyeekoo ci Afrique, da nga gis réew moo xam ne 3 million, 4 million, 5 million, kenn ku nekk ak sa gouvernement bopp. Mu ne ko réew mi am 800 million, benn gouvernement dirigé leen, loolu góorgóorlu la de. Mu ne nag xaw ma loolu daf koo teg ci samay nopp wala déet, waaye daal loolu la ma wax. Waaye fii itam ku fi ñëw da nga am loo fi jàngee. Ngéeju woon naa masul itam di fi ñëw ndax ñu jàngee fi, parce que man mi jàngalekat jàngee naa ci jàngalekat yi. Masul itam seen bennoo ak seen déggoo ak seen organisé wu, ku fi mokkal rek da nga ko jàng ci ñoom. Fa jazakumullahu xayran. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ teddalee bés bi, nga xam ne qad aataytumul qawsa baariha. Dégg naa ni nga xam ne ni la fonkee diine ak ni la ko bëggee. Damay wax toujours ne léeg-léeg ñu tuddee nit doom, ñu ne kooku mooy kan, ñu ne kooku benn mbokk diw sàngam la wala mooy maami diw sàngam. Waaye léeg-léeg ñu tuddee nit doom, kenn du wax kooku mooy kan, ñëppay xam doom ji kan la. Maanaam bés yi léeg-léeg ñu tuddee ko nit, foog ñu laajte kan la, waaye léeg-léeg ñu tuddee ko nit, ñëpp danañ xam ne kooku mérité na ko. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax, di ndokkeel ñëpp ñu fi teew, di wax ne di ndokkeel imaam, di ko beral nayoo boppam. Nga xam ne liñ fi ñëw ci jataay yi amul benn jataay boo xam ne du ne bu ñëwee fi lañ ko fekk, fi lañ ko fekk am na lu muy tekki. Te Yàlla mayoon na ko moom mu war ñi di ñu fi fekk, mënoon naa demee noonu nga xam ne ni ñëpp dañuy ñëw ba teew, parce que imaam li muy tekki mooy ni ma koy waxee, mooy chauffeur ci oto. Oto bi dañ koy rang ba mu fees, ñu ne ana chauffeur bi, ñu ne génnagut. Buñ ne oto bi fees na la chauffeur bi door a génn. Kon imaam toujours mooy mujjee ñëw, waaye bu ñëwee mooy jiitu ca kanam. Ñu ngi koy ndokkeel ci wàccee gum wàccee boppam, teew fi ca ba yëf yi tàmbali. Kontaan ci moom itam bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boole ko ci imaam yi nga xam ne kuñ jiite rek Yàlla jéggal la say bàkkaar, am na ñu ko Yàlla di may. Gannaaw loolu nag, li ñu bëgg a waxtaanee ak yéen tey mooy benn thème boo xam ne jamono da koy soxla, te ñu koy wax ci arab al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar. Te loolu li muy tekk ci wolof mooy digle lu baax ak tere lu bon. Alquran daf ñoo wax ne mboolem xeet yi, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Xanaa Yàlla lu mu wax ne moo gën, mënoon nañoo bàyyi noona, waaye comme Yàlla démarche bi muy def ak ñun toujours démarche xam-xam lay doon, lépp lum ñuy wax daf ñuy wax ne nañ indi lay. Moo tax même yéefar yi sax bi ñuy jaamu ay xëram, xam na ne jaamum xëram amut benn sens, Amut benn valeur, waaye terewut mu ne mu laaj leen ne leen ndax am ngeen ci ay lay. Booba bu yéefar yi amoon ay lay sax ca la ñuy jaamu sax mu xaw a tane. Kon Yàlla lu mu wax utal na ko lay bam ne xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet yi. Dafa mel ni xam na ne nit dana laajte ne lan moo tax nga ne moo gën ci xeet yi, mu ne ci ñetti point la. Point bu njëkk bi mooy ta'muruna bil ma'rufi, point ñaareel bi mooy wa tanhawna anil munkari, point ñetteel bi mooy wa tu'minuna billahi. Nee na xeetu yonent li mu gënee xeet yi mooy gëm Yàlla d'abord, waaye di digle lu baax di tere lu bon. Kon mbir la mu am solo. Alquran dellu na waxaat ne melokaan la ñeel jullit ñi. Jullit ñi de nee na ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñoomu neen ñooy ay xarit, ñooy ay wóllëre, te bokk na ci seeni melokaan mooy ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Jullit ñi dañuy digle lu baax di tere lu bon. Mu màndargaal naafiq yi ne ñoom nag bokk na ci seeni màndarga ñoomu neen ñoo ànd, bokk na ci seeni màndarga ñoom safaan bi la ñuy def, mooy ya'muruna bil munkari wa yanhawna anil ma'rufi. Dañuy digle lu bon ñoom di tere lu baax. Kon digle lu baax tere lu bon wareef la boo xam ne Yàlla moo ñu ko sant. Nee na lu jamono yàqu-yàqu na am ci seen biir mbooloo moo xam ne ñoom loolu mooy doon seen rôle. Waltakum minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari. Ba lu jamono yàqu-yàqu na am ci seen biir ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon digle lu baax tere lu bon alquran santaane na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama santaane na ko. Ndey Aïcha nettali na benn xadis boo xam ne nee na bés yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg si ak cëlmaay loo xam ne bi ma ko xoolee rek xam naa ne am problème am na, parce que kuy sëy ak nit da nga koy xam ba xam léppam. Su meree da nga koy xam, su jaaxlee da nga koy xam, su bégee da nga koy xam, su amoon xaalis sax di ko nëbbu sax boo koy xool rek da nga koy xam. Nit ñu yàgg moo mel noonu. Ndey Aïcha mu ne bi mu gisee yonent rek sallallahu alayhi wa sallam la xam ne problème am na. Mu ne mu daal di jàpp rek daal di def direct ci jumaa ja, daal di yëg ci minbar ba commencé xutba. Mu ne moom mu ñëw taxaw ci miir bi di déglu. Xam nga néegam ak jumaa ji ñoo taqalantoo woon. Moom day Aïcha néegam ak jumaa ji ñoo taqalantoo woon. Mu ne mu tafu ci miir bi di déglu la muy wax. Mu ne waaye daal ba mu yéegee minbar ba daal lii la wax. De nee na Yàlla nee na na ngeen digle lu baax di tere lu bon.
Mu ne ngeen dégloo waxtaan gën a waxtaan nga soo ko amee da nga koy déglu. Déglu leen ñu xam li mooy wax.
Nee na Yàlla nee na de leen digle lu baax di tere lu bon, su ngeen ko defut danaa leen indil mbugal moo xam ne su wàccee ci seen kaw seen tànneef yi dana ñaan ba pare te ñaan ya du nangu. Kon ndekete gaa yi ñu ngi leen di sonal ci sëñ bi, man day nga dolli ma ñaan de, affaire ba ma ñaanaloon daal ba léegi kiyeegut, nga dolli nga gën a ñaan. Gaa yi ñu bëree ngi dégg loolu de. Ndeke bokk na ci li koy waral nit ñi bañ a digle lu baax bañ a tere lu bon, day tax ñaan di bañ a nangu. Mu ne daal ba mu waxee loolu rek la wàcc discours ba daal foofa la ko yemale. Beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari. Da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon, wala nee na danaa leen tànnal ay nit ñoo xam ne ñu ñëw falu ci seen kaw, duñ yërëm seen ndaw yi, duñ respecté seen mag yi, te seen tànneef yi buñ ñaanee Yàlla du nangu seen ñaan. Kon ñàkk digle lu baax ñàkk tere lu bon musiba wu muy indi bokk na ca problème yu am ci àddina, te problème booba ñu jubadi ñoo koy jiite te kenn du ca man dara. Ña dàqa ñaan buñ ñaanee tam du tax Yàlla nangu seeni ñaan. Kon digle lu baax tere lu bon mënut a ñàkk. Kan nag moo ko war a def? Ki ko war a def mooy ku xam lu baax te xam lu bon. Comme ni ko Baye Niass leeralee, léeg-léeg nit di digle dara defe ne dafa baax ndeke baaxut. Soo amut xam-xam itam mën ngaa tere dara defe ne dafa bon fekk bonut.
Kon ki koy def na ko xam, waaye ki koy def itam na doon koo xam ne mu ne bum ñàkk daraja ba nga xam ne su teree woon lu bon sax pour nit ñi naqadal ko sax far danañ def lu gën a bon loola. Moo tax mu ne koo xam ne boo aayee naanam sàngara ñu rey nit, noppee la war. Am na koo xam ne pour nit ñi naqadal ko rek, bu ne nangam baaxut sax, da nga gis koo xam ne moom naru ko woon a def sax, waaye dana ko def rek pour naqadal ko. Wante la ngay aaye na doon loo xam ne wér na ne bon na, parce que dafa am loo xam ne dafa am ku jàpp ne baaxut, wala dafa am ñu jàpp ne baaxut ci seen dégg-dégg. Loola nag bu mu la jaral ngay xataraayu di aaye nit ba aaye ko loo xamante ne ndekete loolu kat xilaaf moo ca am, ñii dañ koo waxee nii, ñii waxee ko nii. Dafa am ci diine ñu tuddee ay xulaat, ay ñu ëppal. Gis ngeen benn waay boo xam ne taalibe Abu Xanifata la. Ñoom booy taaya sa baaraam bi da nga koy tàllal nii rek, doo ko yëngat. Waaye xam nga am na ngéer yoo xam ne dañ naan da nga koy yëngat. Boo demee ci saraawu risaala ba sax mu ngay wax ne soo ko tàllalee bañ koo yëngat, yaa ngay junj kenn ak Yàlla ki. Boo ko yëngat, yaa ngay dàq saytaane. Kon ñaar yëpp bu ci ne baax na mu ne. Waaye nag dafa bokkut ci faratay julli, bokkut ci sunnay julli ba tax mu àgg fenn fi. Waa ji dend ak moom ci sàppe si, waa ji di taaya di yëngal baaraam bi rek, affaire bi naqari ko, mu jàpp ci baaraam bi rek wañ ko ba baaraam ba damm. Xam nga wax dëgg Yàlla, est-ce que ñàkk a julli sax jaroon na damm baaraam ab jàmbur? Comme waajaa ngi julli, comme ma ngay taaya, comme tàllal na baaraam bi, yaag moom lenn rek ci ngeen uute, mooy yëngat ko ak ñàkk koo yëngat. Wax dëgg jarutoon nag damm baaraam ab jàmbur. Ñooñu mooy ñi nga xam dañoo xaw a ëppal ci diine. Léeg-léeg ñu tere loo xam ne àggale ko foo xam ne yëf yi àggut foofa. Kon li ngay tere na doon loo xamante ne lu bon la. Naka la ñuy diglee lu baax, naka la ñuy teree lu bon? Dafa bokk ci am solo lool nag. Soo demee ba koy digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li yakun amruka bil maarufi maarufan. Digle gi ngay digle lu baax na doon digle hiin wu baax. Léeg-léeg nga digal nit ki dara, ni nga ko ko digalee sax war far mën naa tax moom mu far bañ ko. Wala nga tere nit dara, façon bi nga ko koy teree mën naa jur problème, wala mën naa tax sax moom du ko def, du ko bàyyi. Dafa am benn xakim buy nettali mu ne dafa am benn waajoo xam ne dafa am xaalis rek tabax jumaa xam. Bi nit ñi dajee mu ne jumaa ji nag sama poos laa ko tabaxee, maay doon imam par force. Te moom jàngut, waaye mu ne comme moom jumaa moom mooy jiite, mooy waaraate, lépp moo koy def. Li ngeen di wax bayaan, bayaan defe naa ngeen koy wax, mooy waxtaan yi ngay waxtaan balaa ñuy julli. Mu ne lépp moo koy farewoo, moo koy def. Moom daal jumaa ji xajalu ci kenn. Te nag comme jàngut moom di rajaxe di dem rek, di rajaxe di dem ba benn waay ñëw, benn taalibe gis ne daal kii li muy wax ci diine amut ci diine, te toog di ko seetaan it jaaduwut, te lu baax dañ ko war a digle, lu bon dañ ko war a tere, te kii li muy def baaxut. Mu bàyyi ba waxtaan wi neex rek, mu jóg jël micro bi ne ko: sëñ bi, ragalal Yàlla, li ngay wax ni teguwut fenn, du alquran, du hadis, du xam-xam, yaa ngi sànq jaami Yàlla yi, te yow li ngay wax nit ñi dañ koo gëm. Gaa yi xoolante ne kii dafa reew waay, sëñ bi wax muy mu di ko dagg, waxuma la ak daal di ko dóor, di ko dóor ba waa ji sonn lool. Ba mu fa bàyyee ko dem nettali ko sëriñam. Sëriñam ne ko: waaw, man de danaa fa dem, waaye xam naa du ma bokk ak yow nuñ doxalee. Sëriñ bi ñëw ci jumaa ji, fekk waa ji jóg, sëriñ bële wala bokk waaja bokk borom xaalis ba jël micro bi di wax di rajaxe ba mu yàgg rek sëñ bi jóg yëkkati baaraam ne ko: sëñ bi, ndax may nga ma ndigal ma sànni ci ñaari kàddu? Gis nga fi mu dalee moom. Mu ne ko bisimila. Gaa yëpp nag na ngi taxaw di xaar ba xam ndax na waajee doxalee woon na lay doxalee, ñoom it ñu doxalee noonu wala déet. Mu ne mbooloo mi yéen laay waxat, xam naa li may wax nag du neex sëñ bi, waaye mbooloo mi gis ngeen kii Yàlla may na ko may yoo xam ne yii yéen réere ngeen ko de, billaahi xamu leen ko. Kii Yàlla may na ko may goo xam ne gis nga kawari boppam bii, soo ci amoon benn kawar, loo soxla ci àddina mën nga ko cee amee. Rek gaa yi songu sëñ ba kii riib karab, kenn ku ne dana am ci kawar yi. Ñu njatt ko gir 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 ba sëñ bi di wala boog waa ji xiixat ba ne ngéej a mucc. Mu ñëw ba tolloog moom ne ko: man ndax bu ñu la baxee da nga bali ngay wax? Mu ne ko: man kay bu ma xasee jógee fii ak jàmm lii dootuma ko defati. Mu ne mbooloo mi taxaw leen, damaa commencé sama wax te pareegu ma, pareegu ma, déglu leen li may wax. Ñu ne déglu leen ko. Mu ne gis nga kawar gi li muy foor foor, jàkkaarloog moom yéene sa soxlaa ko ëpp doole. Gaa yëpp ne yàllax sëriñ bi di ko xool, sëriñ bi ak ay yàlkatam xam naa ko ñaqam.
Ba mu fa bàyyeekoo la bàyyi loola. Kon xam nga ne usloob wala yoon wam jaaree moom pour bàyyiloo ko lee bokkut ak yoon wi nga xam ne moom la taalibeem bi jaaree. Kon boo demee bay tere lu bon, dafa am yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. Dafa am benn waay bu mas a ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, benn waxambaane ne ko: man daal damaa bëggoon man nga jox ma ndigal may njaaloo, parce que daal njaaloo mënuma koo bàyyi, ma bëggoon nag léegi nga jox ma ci ndigal. Ñi fa teewoon mer, parce que kilifa ci biir mbooloo nga koy wax wax yooyu dafa xaw a doy waar. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen teey leen, def leen ndànk, ne ko kaay. Mu ñëw ba jege si, mu ne ko: waaw, ndax njaaloo moom bëgg nga ko ko def ak sa yaay? Mu ne ko: ah déedéet, mukk. Mu ne ko: ah, bëgg nga ko ko def ak sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: ndax bëgg nga ko ko def ak sa rakk? Mu ne ko mukk. Mu ne ko: sa doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag jigéen ñi ñooñu rek lañ, jigéen joo gis yaayi jaambur la, wala muy doomi jaambur, wala muy magi jaambur, wala muy bàjjeni jaambur. Comme bëggoo koo def na ku ko def ci sa mbokk yi kay, yow itam waroo koo bëgg a daal di ko ñaanal Yàlla. Keroog la bàyyi njaaloo. Gis nga usloob bi mu ko jaaree, da koo convaincre, wax ko loo xam ne dafa dugg ci boppam. Kon booy digle lu baax wala booy tere lu bon, dafa am yoon woo koy jaaree. Am na benn waay bu ñuy wax Muawiya as-Sulami, mu ne bi muy door a dugg ci islaam, dañoo ñëw di julli ba mu yàgg rek am ku tisooli. Xam nga da ngaa war a wax alhamdulillah. Su ko defee jullit ña fa nekk ne la yarhamukallah. Léegi nag bi mu tisoolee, comme ci julli lañ nekk, waxut dara, moom Muawiya ak xër ci diine rek, waa ji waxut dara, mu ne ko yarhamukallah. Gaa yi xool ko, mu ne waaw, lu ngeen may xoolee? Te mu ngi ci biir julli gi. Gaa yi commencé motto su ñi di fëgg, moom it mu noppi. Bañ sëlmalee mu ne: wallahi maa raaytu ahsana minhu taaliman laa fi l awwalina wala fi l axirin. Gisuma ku ko dàq jàngale, du ci ñu njëkk, du ci ñu mujj. Mu ne bañ sëlmalee daal dafa maa oo ma ñëw. Mu ne fa maa naharani wala hakarani wala shatamani, du daf maa gëdd, xasuma, saagawuma, daf ne ma xanaa xamoo ne julli kenn du ci wax, jàng alquran, tudd Yàlla, kàbbar rek moo am ci julli. Gis nga ni muy teree lu bon. Mënoon na ne waaw, kan moo doon wax ci bi ñuy julli? Mag mu toll ne yow ñuy julli ngay wax, xam nga ne yow da ngay fontu, yow respecté woo sa diine. Waaye jaarut ak moom foofu, dafa wax ak moom ci uslub bu rafet. Kon boo demee bay digle lu baax, na nga ko def ci anam ba gën a rafet. Même boo demee bay discuter ci diine, alquran lu mu ñu waxoon, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Soo demee bay discuter, na nga ko jaaree ci anam ba gën a rafet. Allahuma lu dut koo xam ne nag xotti na ormay diine ba àgg fenn fi, su boobaa moom alxadiidu bil xadiidu yuflax. Su boobaa rek nga àbbu am bay tafaa jaw rek, àbbu ko rek, jox ko benn kii mu joué la benn rôle, après jàll, ngeen continuer ci leneen. Damaa bëgg a wax ne kuy digle lu baax, na nga ko teg ci anam bu rafet. Kuy tere lu bon itam, na nga ko teg ci anam bu rafet. Léegi nag, ndax nit am na ngàntal bañ a digle lu baax? Parce que dafa am ñoo xam ne dañ ne ah, jamono ka toll na foo xam ne koo wax sax bëgg koo wax lii baax naag lii baaxut, boo sàgganee mu jànni la. Ah kay, damay wax ne ba jamono yàqoo mooy ba as gor bañee ku ko tuumaal, bañ ku ko jànni, bañ ku ko yab, booba la jamono yàqu. As gor day nangu ñu tuumaal ko, day nangu ñu jànni ko, day nangu ñu yab ko. Dana jar ma firi wax jooju, ñetti baat yooyu. As gor su bañ ku ko tuumaal mooy sama xarit bi day nekku fi, dafa tukki, waaye njaboot gi nag ñu ngi fi. Léeg-léeg ma dem ca kër ga nuyoo, mbaa jàmm rek a fi am, nemmeeku, xool lu fa xew, génnaat. Su ma ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, danaa romb ñu ne waaw, moom lan lay wut kër diw? Pour te diw dafa tukki de, pourtant ah moom de mokkal na fa de, ba diw tukkeeg léegi de moom. Nga dégg wax jooju tax nga ne kon dootuma fa demati, da ngaa bañ ko la tuumaal. Booba la jamono yàqu. Asgor day nangu ñu tuumaal ko. Yow li la fa yóbbu xam nga ko, nemmeeku njabootam moo la fa yóbbu. Boo dawee ñu tuumaal la, bu boobaa lu yàqu yow la. Asgor day nangu ku ko yab. Nangu ñu yab la mooy lan? Man ak diw dafa mel ni dafa am lu jaar suñ diggante, ma dem ne ko man de bu fekkee dama laa tooñ, baxal ma. Léegi nag saytaane moom li mu lay wax mooy soo demee di ko balu te defoo ko dara, day tax mu yab la. Asgor day nangu ñu yab ko, waaye ay asgor day nangu ku ko jànni. Lii baaxut, mu ne la lu ciy sa yoon. Ñi wax la ko benn yoon bu mu tax nga ba, ñi wax la ko ñaari yoon bu mu tax nga ba. Feek asgor nanguwut ku ko jànni, su boobaa lu yàqu ci jamono moom la. Kon booy digle lu baax di tere lu bon, da ngay sóoraale ne mën nañ laa jànni. Xam naa suñ benn xakim, suñu benn magam daara, sëñ Omar Ndaw, mu nga dëkk jam-jam, moom borom xam-xam la, waaye dafa nekk xakim. Mu ne dafa dem Dakar, gis xale yu jigéen ñi sol ay colaa yu gàtt a gàtt, mu bokk ak ñoom oto. Mu ne bëgg na leen a waar, Waaye xam na ni jamono yàqoo, mën naa am bu waxee ñu jànni ko. Mu ne dafa delloosi rek làmmiñu faane faane, làmmiñu saalum saalum bu fa mu cosaanoo, commencé di wax ak ñoom naan: "Hey, Ndakaaru ba ma fi njëkkee ñëw de, nit ñi fañ foogoon ne faa dof di." Ñu ne ko: "Yow foo jóge?" Mu ne: "Maa nga jóge ca gannaaw Kaffrine, gannaaw Malem Hodar, foofa laa dëkk." Gaa yi commencé wakkante, xale yu jigéen yi cux cux di ree, nga ne nag paa, nga ne nag paa. Ba mu xam ne fi ñu toll nii bu sànnee message dana jàll, mu ne leen: "Man bi ma njëkkee ñëw Dakar, yéen ñi leen faa foogoon ne fa ngeen xamut bay, seen cola yu gàtte, waaye gannaaw si gi laa xam ne fa ngeen të seen bay, waaye am ngeen bay." Ñëpp ànd ree. Mu ne waaraate wi jàll na te kenn merut. Kon léeg-léeg uslub boobu tam dafay baax, nga fexe ba jàllale li nga bëgg a jàllale, dof dof lu ci kaw nit ñi ba waar leen ba duñ mer, te li nga bëgg am da nga ko am. Kon bi nga koy def, digle lu baax, tere lu bon, na nga ci teey te bul bañ ku la jànni, parce que Alquran loolu la wax. Luqmaan lu mu waxoon doom ja? "Wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asaabaka." Parce que xam na ne kuy digle lu baax di tere lu bon, lu ne mën na la cee fekk. Moo tax mu ne ko: "Wasbir ala ma asaabaka", na nga digle lu baax, tere lu bon, te la la cay fekk nag nga jéem koo muñ. Kon fokk mbir fekk la ci, na nga ko muñ. Ñu bëri nag loolooy doon seen lay, ñu ne du ma digle lu baax parce que damay bañ ku ma jànni. Beneen bi, saytaane moo la koy gëmloo ne la: waa yow yaa fi bëgg a nekk ne da ngay digle lu baax, da ngay tere lu bon, te yow waxal sa digganteeg Yàlla, yow am na yu baax yoo xam ne ba léegi mën a goo koo def. Waxal, am na yu bon yoo xam ne ba léegi mën a goo koo ba. Ah, léegi nag yow da ngaa bëgg a bokk nag ci atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, da ngeen di digal nit ñi mbaax ba pare fàtte seen bopp. Kon li gën mooy nga noppi, comme yow mënoo a jub maasale, booye boo noppi. Loolu saytaane moo la koy xelal. Noonu it kat la ko Xasan Basri waxee de. Mu ne benn dafa wax benn waay bu ñuy wax Abdullah ibnu Mutarrif wala Mutarrif ibnu Abdullah, da ko wax ne ko: "Na nga waar sa mbokk yi." Mu ne ko: "Ah, man de li ma jaaxal mooy man ba léegi day am na yu bëree bëri yoo xam ne mën a guma koo rafetal de, moo tax moo ma teree waaraate de." Mu ne ko: "Saytaane nag loolu la ne ngéej, kenn ku ne rek ne man matalaguma, kon duma waaraate. Su ko defee waaraate dootul amati, digle lu baax tere lu bon dootul amati." Mu ne xanaa seetlu woo ne bu fekkoonte ne nit day dem ba jeexal mbon, dem ba dajal mbaax, door a digle lu baax tere lu bon, bu fekkoon loolu mooy sart bi, konoon daal maami sang bi dong moo fi doon waaraate kat, maami Oustaz Abdou Karim Kunta, moom dong moo dajal mbaax, moom dong moo mucc ci mbon. Keneen ku ko moy am na mbaax goo defagut, am na mbon goo xam ne muccegoo ci. Kon digle lu baax tere lu bon dañ koy dindi ci ak kaamil bi, dootul jarati wax. Moom kenn dong moo am maqaama boobu. Kon digle lu baax tere lu bon, ñàkk koo man bu mu la ko teree def, waaye nag ñàkk koo gëm nag ëpp naa def moom. Yow mi koy digle moom, même soo ko mënut, na nga jàpp ne lii moo baax, lii laa waroon a def. Yow mi ñuy digal tam, bul wax ne waajaa ngi nii di waare te li muy wax nii man bërki démb boo caam la ko fi def. Bul wax loolu, parce que bërki démb dum sant. Déedéet, yéen njaayeen yi li ngeen leen may dafa ëpp nag, lu jot ñu ne njaay. Gaynde daal nañ ko jël, gaynde mi ne ci àll bi di fàdd di rey doomi jàmbur di dundalee doomam, nañ jël, na sant njaay, amul problème. Muus mi dul faslante xànc ak morom ci te gën fee bëgg lu neex, na sant njaay, d'accord naa. Waaye am na yooyu du ma nangu mu sant njaay de, man caam laa ko sant. Waa ji bërki démb la fi def nangam ba pare bëgg ñoo rey naan nangam ak nangam, na dimbale nit ñi. Yow moomu laa ne la moytul, bul wax loolu, parce que boo fi ñëwoon tey ne damay dem Ngayen Sabax, nga gis masul Alaaji Mbooj ne ko: "Man de yoonu Ngayen Sabax laay laajte." Mu ne la: "Jaaral mbedd mi, soo génnee nga jaar yoon wii." Nga taxaw ba mu yàgg nga ne du ma dem parce que moom mu ngi nii di ma tegtal yoonu Ngayen te mu ngi toog fi mu toog, kon damay du ma dem. Sa affaire la di, yow yaa bëgg a dem, moom demut di. Kon bu la nit digalee lu baax, même su ko defut, yow ñàkk gam ko ñàkk a def, wax dëgg sa yoon waru cee nekk. Su fekkee nit da laa tere lu bon, nga ne mu ngi nii di ma ko tere waaye moom def na ko. Ah waa léegi ni ko wolof di waxee, bàyyil rek baa ji boyal furnam ba mu boy, mu teg ci loxoom, mu daal di lakk yuuxu, ne la tegal sa loxo ci furna bi, nga ne dama ko ciy teg parce que mu ngi nii, moom it tegoon na ko ci. Essayé ko nga seet ba xam da ngay lakk ni mu lakkee rek. Kon lu bon ku la ko tere ba ko, su ko defee affaire am la, su ko defut affaire am la. Donc kon digle lu baax tere lu bon, loolu ci yiñ war a taxawee la bokk. Jamono nag àgg na foo xam ne ñi nga xam ne dañuy xeex valeur yi, Ñi nga xam ne dañuy xeex valeur yi, bokk na ci li ñuy jëfandikoo fexe ba digle lu baax, tere lu bon bu mu amati. Parce que bëgg nañoo def yoo xam ne nañ ko bëgg a defee fii ak am na kuy wax ne nangam baaxut, su boobaa du leen arrangé. Looloo tax ñoom digle lu baax tere lu bon sax dañ ko utal ay tur. Premièrement, da ngay dégg ñu ne waa ji day waare, waare lañ ko tuddee. Oustaz, xam nga loo yaakaar ne mooy waare ci ñoom? Ñoom waare, xam nga buñ ko waxee luñ ci jublu mooy wax joo xam ne dañ koy wax nii rek, waaye ku am xel sax xam nga ne yéen wut maanaa. Loolu la ñuy tuddee waare de. Boo déggee intellectuel yi ne la waa ji day waare, mooy wax ji muy wax waxi mbedd la rek, loo xam ne ñi àndut ak seen xel daal ñoom rek lañ koy wax ñi gëm ko, waaye ku ànd ak sa xel di analyser doo ko mën a gëm. Ñoom loolu lañ tuddee waare. Léegi kon bokk na ci yiñ ko tuddee ñu ne waaraate, bokk na ci yiñ ko tuddee soo bëgg a wax nit ki ne ko baal lii, ñu ne ñu daal di ko utal aw tur woo xam ne dañ koo àbbi nag, dañ koo jëggaani bitim réew, parce que ñun jëggaani daf ñoo neex nag. Ceeb ñu jëggaani, suukar ñu jëggaani, warga ñu jëggaani, téléphone portable, saak, lépp importé rek, importé ba jikko yeeg valeur yeeg ngëm-ngëm yi sax dañ koy importé waale. Baat bi mooy lan? Kii daf maa bëgg a sujet, jugement de valeur la bëgg a def. Maanaam baat la buñ ñu créé, indil ñu ko ci suñ xel yi ba jàpp ne kenn warta wax nit ne ko nangam bu ko def. Wala ñu ne dafay dugg ci sama vie privée. Vie privée amul ci islam. Yéen ñi jàng usul xam ngeen lu ñuy tuddee alkulliyaat alxams. Dafa am juróom yoo xam ne kenn moomalu ko boppam, ñépp a ko bokk. Bokk na ci bakkan. Nit du toog ba mu neex ko rek mu ne man damay dem xaru parce que maamam sama bopp, su ma deexee yoonu kenn nekku ci. Diine danaan ko doo ko fi xaroo. Nit du liggéey alalam ba mu yàgg mu ne xaalis bi maa ko moom, damay kos almet lakk ko ba mu neex ma parce que maa ko liggéey, dërëmab kenn nekku ci. Diine daf naan ko doo ko fi lakkee. Askan duñ ko foyee, ñépp a ko bokk. Moo tax naka noonu der, sa der bi li nga xamante ne dañ koo mën a yàqee sa der, loolu itam mooy al irdu, ci kulliyaatul xamsa yi la bokk. Waaye bokk na ci itam ak diin, mooy diine. Diine ci kulliyaatul xamsa yi la bokk. Kenn du ne man maa moom sama diine, lu ma neex def ci, nu ma neex laa ciy defee, lu ma neex laa ciy wax. Lépp loo dugal ci diine te bokku ci dañ la koy wax. Kon ñi nga xam ne dañuy yàq jikko yi, bokk na ci seen xeex mooy gëmloo nit ñi ne nit ki daal bàyyeekook boppam, lu mu def bu dee moom akam paxam. Ba ñu ko yonent firilee dafa yàgg. Dafa waxoon ne dafa mel ni ñaari groupe yu nekk ci ak gaal. Gaal gi ñaari kal la, dafa am kal bi ci suuf ak bi ci kaw. Ñii dugg, ñii voyagé di dem boori Gambie, féeri bi, xam naa yaakaar naa seetlu ngeen loolu. Am na foo xam ne da ngay yëg ci ay escalier nekk ci kaw, am ku ne ci suuf. Mu ne ñi ci kaw nag amee ndox, ñi fare suuf ne leen may leen ñu ci ndox mi, ñu bañ. Ñu ne comme nanguwu leen ñoo may ci ndox mi, kon ñun dañuy gas ci gaal gi, comme ndox maa ngi ci suuf, suñ gasee ci gaal gi jël ci ndox moomu naan. Mu ne gis nga ña ca kaw bu ñu leen seetaanee ñoom ñëppay lab. Nee na fekkee lu bon nga bañ koo tere, noonu la mel. Suñ maam Abdul Aziz Sy Dabakh daana ci nettali xissa boo xam ne dafay daan wax ne damay léeb nag waaye jàngale la. Dana ko daan nettali, mu ne dafa am benn màggat su ne ci ak kër, am ñaari si ndax yu fay xeex. Mu ne xaj bi dem ci màggat si ne ko meer, si ndax yi di xeex du ngeen leen àtte, seen xeex bi yàgg na de. Mu ne màggat si ne ko xeexab si ndax lu ci sama yoon. Mu ne mu dem ci xar mi ne ko xar, du ngeen àtte si ndax yi di xeex? Mu ne ko hee waay waay xaj yaa waane, si ndax yuy xeex yow loo leen àttee? Mu dem ci nag wi wax ko, nag wi ne ko loolu man sama yoon nekku ci, nañ xeex ba reyante, man si ndax yuy xeex sama yoon newu ci. Mu dem ci fas wi wax ko ko, fas wi ne ko hoo hoo man taluma li nga tal man, ñoom bu ñuy xeex bay reyante man lu ci sama yoon. Mu ne si ndax yi xeex ba daanu ca taal ba, safara sa fettax comme néegi sàkket moo doon am, taal néeg ba, màggat sa dee ca. Xam nga moom bu yëgoon dana àtte si ndax yi, moom dee na. Booba portable yi amut ak rajo yi, tàgge dañ daan jox nit fas muy war di wër dëkk yi, ñu war fas wi dawal ko, bi ñëw fas wi tooy dee. Bi gan ñi ñëwee ci dëj bi ñu ne nañ rey xar mi, xar ma moom it dee na. Ba bés ba delsee mbokk yi dajee fa, ñu ne dañ koy saraxal, ñu ne nañ rey nag wi, ñu rey nag wa. Mais nam xaj rek moo ci mucc. Moom mi ne woon nañ leen atte, gaa yi dëgër bopp. Fekkee lu bon bañ a atte, foofu lay mujj. Foo jaar alquran dafa ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Gis nga nit ñañ alagoon ca banu Israël te ñoo doon def lu bon la. Wa anjayna alladina yanhawna ani suu'i, alquran nee na ña doon tere lu bon rek ñoo mucc.
Waaye ñetti kuréel ya, ña doon def lu bon dama leen a xalak, ña toogoon ne sama yoon nekku ci dama leen a xalak. Seetaan, yéen ñi nga xam ne wolof ngeen di bindee seetaan, bind ko te bul ko maas, nga bind saytaane, ndax da nga mën a xàmmee ñaari baat yi. Saytaane nga bind ko, bind seetaan te maasoo ci benn, ndax mën nga leen a xàmmee. Képp kuy seetaan loo warta seetaan, yaag saytaane yéen a yem. Kon nañu bàyyi jamono ji de dafa yàqu. Boo waxee ñu jànni la, boo waxee ñu toroxal la, masuuliya la, responsabilité la, du loo xam ne yow lay neex nga ne xaaral ma génne ci sama kàddu wala ma wax ci. Yàlla moo la sant ne del digle lu baax, del tere lu bon, te lu la ci fekk na nga ko muñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.